Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bégee yéen ñu ñuy suivre. Tey nag ñu ngi fii si Malibu, ñëw seet ci champion mu war a bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy Quench le 30 avril. Lac Rose mu nekk koo xamante ni retour am ñëpp dañ ko doon xaar. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, mais duma ci wet sumay confrère ñu ngi fii, ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Boucar. Di nuyu nag ñu ngi fi fekk ñëpp, mais plus particulièrement Pape Ndoye, maa ngi koy ziar bu wér a wér, moom mi nga xamante ni du cenc du soppeeku, ñu ngi koy ziar bu wér a wér, di ko félicité waat encore une fois. Lac Rose, ñu ngi leen nuyu.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay fay. Ñoo ngi sant Yàlla di julli Yonent bi, di ñaanal suñu ay waajur, di nuyu waa àdduna yëpp, rawatina waa NGB, Grand Dakar, Ñaar Tali, Biscuiterie, Benn Tali, Fass, Gueule Tapée, Médina. Ñu ngi siyaar ñëpp daal. Waaw, di nuyu waa Asecna tamit bu baax a baax, waaw.
Lac Rose, fi ñuy commencé mooy Lac Rose dafa absenté woon, absence bi blessure la woon jeune, ñu gis ni nga ñëwaat daje ki nga xamante ni moom mooy Quench. Sa combat ak Quench, Lac Rose lan moo tax nga jël Quench?
Waaw, loolu làmb la rek, làmb la, yoon la boo xam ne dama ko waroon a jaar, moo tax ñu jël ko, di ñaan Yàlla mu suturaal ñu si moom, may ñu ndam ci kawam le 30 incha allahu rabbi, waaw.
Ete dawalal ba si kanam.
Mu nekk combat boo xamante ni ñu bari ñi ngi bëgg a xaar retouru Lac Rose, ndax fusion bi nga xamante ne moom la Fass def ak Ndakaaru. Mais retouru Lac Rose lan lañ ko mën a xaar pour say supporters ak ñi nga xamante ni ñu ngi doon xaar Lac Rose? Retouru Lac Rose lan lañ ko mën a xaar ci combat bi?
Waaw, mooy di préparer suñu retour rek, di ñaan Yàlla mu defal ñu si ndam. Lépp luñ yaakaar ne buñ ko defee rek suñ borom suturaal ñu rek, ñoo ngi ci, bàyyiwuñ dara, ñi ngi def lépp luñ war a def, di tàllal suñu loxo suñu borom rek, di ko ñaan Yàlla mu may ñu ndam le 30 ci kaw Quench incha allah rabbi. Waaw.
Quench à chaque fois suy communiquer danaan Lac Rose ba woon laa bëgg a gis. Tey boo déggee mu naan Lac Rose ba woon, Lac Rose ba woon, ñu bari ne dañoo jàpp ne Lac Rose ba woon ak bii dafa am différence. Loolu lan ngañ ciy toll?
Waaw, loolu moom, loolu mën naa ci sax bañ a tontu. Waaw, moom li mu yaakaar ak li ko neex loolu lay wax.
Lu mu yaakaar.
Waaw, ak li ko neex loolu lay wax. Ku nekk rek lu la neex loolu ngay wax.
Loo jàpp ne dafa am lu mu yaakaar?
Non, man loolu da nga ko koy laaj moom. Loolu da nga ko koy laaj, man mënu ma nekk place am, nekk sama place.
Mais lan moo tax nga ne moom lu mu yaakaar?
Waaw, parce que da nga ma ni yow lan nga ma wax?
Lac Rose ba
Ba woon la soxla.
Waaw kañ, moo tax man la li mu yaakaar la wax. Bu yaakaaree ne boobu nekk fi, loolu la yaakaar, moo tax mu wax ko, wala demul noonu. Waaw kañ, ci côté boobu laa waxee, mais pas ay mu yaakaar dara wala man loolu sama yoon nekku ci. Waaw.
Mais pour yow, Lac Rose ba woon ak bii, ban moo gën a ës?
Man daal xam naa ne maa ngi nekk ci li ma war a nekk, di ñaan suñu borom may ma dem le 30 incha allahu rabbi. Jaratul wax ji di bëri ay ës ak oos ak yooyu yëpp, jaratul wax ji di ci bëri. Le 30 ñëw na ba pare. Yàlla nañ Yàlla suturaal may ñu ndam. Waaw.
Si ni ñëw gisee muy communiquer dafa ku, parce que ku xam Lac Rose peut-être 2014, 15, 16, peut-être am na ba 2012 am na Lac Rose bu ñu gisoon. Peut-être Lac Rose boobu noonu la soxla, parce que ku xam Quench aussi xam ne bërikat la. Peut-être moom tamit deux dernières sorties yi mu def gañewul ak ndam, moo tax mu bëgg combat bi nii, peut-être amateur yi gis ci seen bopp, parce que gis nañ ne saison bi des fois ngay gis combat yoo xamante ni te amateur yi dañuy ñibbi di ciipatu. Moo tax mu bëgg Lac Rose bu ñëw intact, Lac Rose bu ñëw wër, nga xamante ni tey ak lu mën a xew du am lay, moom loolu lay bëgg-bëgg.
Waaw, loolu mu bëgg, bu dee loolu rek la bëgg, loolu moom dina ko am moom. Waaw, ndax man moom amateur du ma jéppi incha allahu rabbi. Waaw, bu dee loolu la bëgg rek, loolu dina ko am incha allah. Waaw.
Lac Rose bi ñëwoon contre Moussa Ndoye, kon duñ ko gisaat bii nii. Lac Rose bu ñëw di soxaale blessure, maanaam daal bu ñëw nekk à 100 %.
Boucar, damaa toog.
Waaw.
Promoteur yu bëri bëgg sama combat, nanguwuma bëre. Ndax parewu ma woon.
Waaw.
Damaa pare moo tax ma bëre.
Da nga pare nii nii.
Yàlla nañ Yàlla may tal ak fekkee ba le 30, suñu borom suturaal ñu may ñu ndam.
Ay qualité Quench boo ñu ko doon wax tey, lan lay nekk?
Champion la laa mën a wax.
Li mu mën a.
Champion la daal, xam nga champion tënk na lépp.
Mais mbër am na lu mu mën a, am na luy fooram, ñii dañuy mën xeex, ñii mën song, ñii mën a xaar. Quench ku xam ne mën na buddi, mën na yeneen ak yeneen, yow waxal li nga xam ci moom.
Li ma xam ci moom mooy Quench champion la. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ba le 30 suñu borom may ma ndam.
Waaw. Lac Rose, ñu gis ni Quench, su ma juumul Boucar, ñaari sortem yëpp Medina la.
Medina.
Diène Kaïré ak ki nga xamante ni moom mooy Double Moteur. Te ñooñu ñëpp say dëkkaale lañ, say frère lañ, parce que drapeau Medina bi.
Est-ce que tey mën nañoo xaar ki nga xamante ne moom mooy Quench, moom mooy Lac Rose par rapport ak ñee, ndax ñoom ñaar ñëpp ñu fa jógee, kee dafa nul, beneen bi su ma juumu tamit victoire lañ ko jox par décision arbitrale.
Da ko daan victoire par décision arbitrale.
Est-ce que yooyu ak yi tamit di nga mën a xeex pour ndam li dina victoire?
Waaw, ñooñu samay rakk lañu, muy Double Moteur, muy Diène Kaïré, ku ci nekk am na lu muy dëgmal. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ci ndam ñoom tamit. Waaw, mais ñun daal li ma la mën a wax daal muy sama diggante ak Quench, lépp loo xamante ni maa ngi yaakaar ne bu ma ko defee suñu borom may ma ci ndam, maa ngi ci. Waaw.
Est-ce que mën nañoo xaar jour boobu Lac Rose diriger ki nga xamante ne mooy Quench? Ndax dégg nañ ñu ne bis boo ko diriger yuuxu dina jug fuñ ko foogee. Est-ce que mën nañoo xaar li nga daan wax je tac, je cogne et je gagne? Est-ce que mën nañoo xaar boobu?
Su ma si jógee damaa bàyyi bëre.
Ah, tey nga ko gën a mën a fa.
Waaw. Bii du ma ko wax, dama koy def.
Da nga koy jëf comme ci naka, ci xeex bi wala ci bëre bi?
Waaw. Xam nga da ngaa wax da ngay dégg, boo bëggee suñu waxtaan neex rek da ngay jële di dégg li ma la wax. Da ngaa wax man la bii du ma ko def, dama koy jëf.
Mais junj bi nag ngay bàyyi.
Non, mais yow loo da nga ma ne je taag je cogne et je gagne nga ma wax.
Waaw.
Man la du ma ko wax, dama koy jëfee. Waaw, loolu kañ jeex na nag Fatma Dia.
Mais jëfe bi ci xeex bi la wala ci
Si lépp làmb la rek, làmb xeex la bëre, lépp rek lu làmb ji laaj rek ñu def ko incha allah.
Excès de confiance, est-ce que du la,
Aha.
Waaw.
parce que Quench mbër musu ko mal mëne, est-ce que excès de confiance aussi loolu yëpp yaa ngi koy sóoraale ci combat bii nii?
Non, man moom man excès de confiance man moom kenn du ma ko wax fi mu nekk nii. Man bëri naa bés bu nekk, am naa bés bu ne, tàkkusaan bu nekk bëri naa ko.
Léegi am nga maturité ci làmb.
Non, du ma ne am naa maturité daal, mais daal si li ma war a nekk daal maa ngi ci. Maa ngi ñaan yàlla mu suturaal ma may ma ndam le 30 incha allahu rabbi.
Adversaire yi nga doon bëreel ak Quench am na différence?
Waaw, adversaire yi day am différence Fatma Dia.
Ok, bu dee ci Quench lan mooy seen différence?
Waaw.
Ndax gis nañ ni xale la te dafa nekk si yow.
Waaw, moo tax may ñaan yàlla mu suturaal ma may ma ndam.
Mais Lac Rose yow lan la lan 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 la lan la?
Li jaaxal Sénégal yu bëri sax mooy maanaam ñu gis ne mbër des fois bu nekkee si pant staffam sax dañ koy xoolal yoon, waaye yow nga jóge fi nga jóge ñëw dal si koo xamante ni tey ay moromam yu bëri dañ ko teggi ndax naqaree bëreem, mën a bëreem, am ginnaawam, nga ñëw daa am loo bëgg a prouver waat wala lan la?
Aha aha aha. Daa alam lépp.
Waaw kañ noonu la demee nag.
Ok,
Ah, daa am loo bëgg a prouver.
dafa am lu
Waaw.
Ah, fi nga koy prouver mbaa wóor na?
Yàlla nañ yàlla may talak fekke ba la 30 incha allahu rabbi.
Parce que man bi mu taxawee maa ngi naan mais ñoom Père Ibra Mbaye Fass, ku leen xam-xam ne écurie yi gën a mag si Ndakaaru Njaay mooy Fass, xam ay points stratégiques ku làmb. Lu tax ñuy seetaan Quench muy dem si Lac Rose, mu nekk pari boo xamante ni tey pari à haut risque la, man boog à haut risque laa ko tuddee.
Waaw, yow mën nga gis loolu, xam nga ku nekk ak sa gisin. Ñoom xam nañ li ñu yor.
Xam nañ produit bi ñu yor.
Waaw, ku nekk rek xam na li nga yor, ku nekk xam na fi ngay jaarale sa ki nga yilif.
Sa poulain.
Waaw. Loolu moom wax ji sax du ci bëri. Man daal combat bi li ma leen wax rek, combat bi wax waruma ci. Wax waruma ci, damaa war a ñëw prouver. Awma dara lu may wax, billaay wallaay, wax ji may wax ni damaa ñàkk pexe sax moo tax ma koy wax.
Wax ji du mën a ñàkk de, faaw
du mën a ñàkk.
Waaw, non, waxuma loolu de, mais dama ne damaa ñàkk pexe moo tax ma koy def.
nga jaay bés.
Mais wax moo ma ci warul daal maanaam.
Parce que gis na la mbër bi moom Quench jëm na la waxloo à chaque fois, mais da nga xaw a réservé, dafa am réserve boobu ne lan la.
Tuba réservé wu trop.
Waaw, man dépassé naa fu ñu may waxloo si làmb. Man maay sentir li ma bëgg a def ma def ko, mais du kenn moo ma mën a waxloo, du moom du keneen. Man maay bëgg a wax rek wax, yéen ñi sax mënoo leen ma waxloo.
Ah, mais buñ la posé question da ngay tontu.
Ragaloo ko tamit, est-ce que nekkul tamit, est-ce que non, est-ce que du ragal tamit mbëri des fois tamit?
Ah waaw, mën na am te mu koy
Waaw, loolu
Waaw, ça dépend,
bàyyi xel.
tamit day am ci làmb.
ça dépend, ça dépend, yow lu la sa xel jox rek.
Mais Lac Rose tey bu la woon ci mbapat, macha allah nag ñëpp xam nañ ni Lac Rose dafa mën a bëre, te su ma juumul Lac Rose daan naa meneex. Ah, te ama neex magam la ngay mën nañoo wax sax mën day furli si day jël si revanche.
Waaw, daan na.
Mais tey su la woon ci li nga xam te moom mooy mbapat, puisque mbapat dafa xew, est-ce que pare nga pour mbapat ak moom?
Waaw, xam nga làmb la.
Mais Lac Rose nag acca acca ah
Fama Dia, làmb la, làmb la.
Waaw.
Bëre lañu wax ak dóor. Bu laajee bëre ñu bëre, bu laajee xeex ñu xeex.
mu laaj lay ci
Loolu la, làmb la, bëre dóor la ñu wax. Bu laajee bëre ñu bëre, bu laajee xeex ñu xeex.
ok
Ñaar yëpp la ñuy yóbbu foofu. Mais lu mu laaj rek loolu la ñuy def.
Yaay diriger wala arbitre sifflé nga def li nga bëgg a def? Est-ce que loolu tey say supporters mën nañu ko xaar ci yow?
Waaw, loolu mën nañ ko xaar moom. Ndax moom li mu wax bu dee li mu ni mu waxee bu ko defee làmb dina gaaw trop incha allahu rabbi.
Parce que nee na boo taxawee moom combat bi du mat waa du yàgg.
Waaw, du yàgg moom.
Non, man moom du ma taxaw moom, man moom du ma taxaw moom, damay ñëw moom, damay ñëw.
Nga dox ci kaw, dox ci kaw.
Waaw, du ma taxaw moom, xam na ko sax. Waaw, pour ma gën ko yombalal.
Waaw, boo defee waaw runkum daje bi nag.
Dox xeex wala dox bëre?
Lu mu laaj rek mën naa dox jàpp, mën naa dox xeex, lu mu laaj rek loolu moom yeggaguñ ci.
Parce que xaw ma moom nu muy def, mais daal bu li mu wax moom ma wax ko, ñun ñaan ñi buñ ko jëfee dinañ teel a libéré gars yi seetaan làmb ji. Waaw.
Kon combat bi du gaaw du yeex daal nga bëgg a wax.
Ah, li mu wax daal bu ko defee, man li ma wax moom dinaa ko def, mais moom li mu wax bu ko defee daal xam naa ne dina gaaw incha allah.
Boo leen defee runkum daje nag, ku ci ëpp chance?
Waaw, làmb la daal rek, bu boobaa dinañ xam.
Ok.
Waaw.
Léegi ci côté entraînement yi, gis nañ ci koor lañ nekk Boucar, te làmb ji su ma juumul dañuy wori rek ngeen ñëw.
Waaw.
Ci côté entraînement yi nu mu demee, est-ce que groupe la wala individuel la?
Waaw, ñun amul ay affaire individuelle yoolu. Ñun dañoo nekk, dañoo am ay kilifa. Ñooñu yor perkat yi nekk suñu coach. Ñu nekk Fass. Lépp lu ñuy def ci Fass lay basé wu. Lépp lu ñuy def foofu lay basé wu. Amul loolu, ñu ngi liggéey normal li ñu war a liggéey, di ñaan Yàlla jour mu may ñu ndam incha allahu rabbi. Waaw.
Mais Lac Rose, bala ñu la bàyyi, ndax xam naa ne tey moom daf ñoo xaw a kii, dañuy xaw a cenc quoi.
Côté poids bi bëgg naa ñu wax si.
Waa côté, aha, waaw, côté poids bi, waaw, aha.
Man gis naa ne gis naa ne da nga wàññi poids. Lu sabab loolu?
Waaw, man loolu moom liiwu ma ci, ndax damaa nekk samay coach rek di entraîner, defal li lañ ma wax bàyyil, defal li bàyyil. Waaw, loolu ci ñoom lay basé wu.
Ñoo la wàññiloo poids.
Damaa nekk ñoom daal defal bàyyil rek man laa am. Loolu da ngay bàyyi ba gis père nga laaj ko.
Mais am na loo sentir mais am na loo sentir si sa yaram, parce que ku la gisoon bu njëkk, peut-être il y a 2, 3 mois si ginnaaw ak léegi, xam na ne tey dégraissé nga. Waaw.
Waaw, xam naa noonu la affaire yi moo ko laaj rek, moo tax ñu liggéeyee noonu. Waaw.
Ci côté nëbbatu bi, lan moo tax ngay nëbbatu? Quench dafa sob wala da nga bëgg a nëbbatu Quench wala jour, ndax gis nañu Lac Rose dafay nëbbatu trop.
Non, pourtant nëbbatuwuma nag de, nëbbatuwuma de. Fi ma doon nekk laay nekk, ni ma doon doxee laay dox, ni ma doon dundee noonu laay dundee.
Def regroupement.
Ok.
Waaw, man ni ma mës di doxee noonu laay doxee. Waaw, nëbbatuwuma.
Li ma waxoon sànq, ñu gis benn xale boo xamante ni Ada Fass. Ada Fass dafa taxaw ne Lac Rose moom mooy idolam, dëkk Fass, ñu koy nuyu au passage. Fan yi nag nga gisee wax nga xamante ni moo nekk ci kaw Ada Fass en tant que sarak, coow li nan nga ko gisee ak nan nga koy déggee?
Coow li.
Coow li comme nan?
Ada Fass takk deuxième femme, mais waaw, aha, dafa bëreeg Zarko, aha, même pas aha,
Non, dañ ko daan mu takk, dañ ko daan même pas un mois, waaw, mu takk jabar. Ñëpp si même pas un mois encore mu takkaat ñaareel. Coow li bëri na loolu te nee na yow yaay idolam.
yow,
Idole boobu noonu muy woote woo sa digganteeg moom tey, am na ay conseils yuy tukkee si yow, ay xelal di jëm si moom, wala moom moo demee xele boppam rek fu mu toog naan waaw côté coow lekk yi demoon ak yi muy def, yëfu xale yi muy def.
Ci côté coow li quoi.
Waaw, Ada moom xale la, moom booy la, amaana am na xelu xale yu koy jàpp ak yooyu rek. Mais daal li ma ci mënta sori mooy ci vie privée moom mënu ma ci dugg quoi. Boo ma laajee nag lu jëm ci préparation làmbam wala ci làmb mun naa ci wax, mais ci ay jabaram ak yooyu moom mënu ma ci sori.
Munoo cee sori.
Mais coow li noo ko gisee boobu?
Waaw.
Waaw.
Coow li comme ni mu nekkee xale, nekk li nga xamante ni tey waa Fass dañoo am ci mu yaakaar, mu nekk xale boo xamante ni macha Allah, tey coow li topp ko mu war a bëree, xam nga loolu nan nga ko gisee?
Waaw.
Te moom yaay idolam, mais tamit en tant que sarak, ban conseil nga ko jox? Waxuñu sax ci vie privée bi, mais nan nga gisee coow li?
Waaw, man li ma koy conseillé wala ma war ko wax tamit, yaakaar naa waruma taxaw fii tamit naan lii laa koy conseillé wala lii laa koy wax, loolu dinaa ko wax wala ci lu may wax ak moom lay nekk. Mais daal li mu dëgmal nii muy combat bi mu am, Yàlla na ko ci Yàlla suturaal may ko ci ndam. Waaw, xale la nag quoi, xale la moom, booy la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla taxaw sàmm ko. Waaw.
Mais tey ban message ngay jox Fass waay yi nga xamante ni ay supporters la, amoon nañ, aha, ak ba ñu muy àndal am nañ moom benn malentendu la te am na boy yi nekk, mais ban message nga leen di jox?
Ba ñu muy àndal sax.
Comme que nee nga xale nga, xale la ak côté staffam ñoom ñëpp, mais en général quoi, ban message nga leen di jox?
Waaw, gars yi ñu jàppale ko rek, parce que gémmiñ buy naaj du wax jàmm, te ku la yéene jàmm rek moo lay mere ba lay wax yenn affaires yi. Moom tamit mu xam loolu. Gars yi dañ ko bëgg rek moo tax ñuy doxale ak noonu ak moom. Ki nga bëgg nag mu ñoom bu ñuy wax sax da ngay xam ne bañuñu ko.
Dañoo xor ci moom.
Voilà, dañoo xër si moom rek, loolu dina réglé wu, day féete côté incha allahu rabbi. Waaw, waaw.
Dina réglé wu. Aha, kon Lac Rose pare na pour waxtaan rakam sans dara.
Waaw,
Est-ce que woo nga ko téléphone?
Ah,
waaw, waaw.
Woo nga ko, woo nga ko wala woo ko?
Bàyyi leen waay waay, bàyyi leen wax boobu tamit, loolu wax nañ ci ba pare gars.
Waaw.
Mais oui, Bokar ne il faut mu tontu ko.
Déggoo, su may conseillé Ada wala ma koy woo wala may wax ak moom wala ñuy déggante, du lu may toog fii nii ay caméra tiim ma ma koy wax. Loolu man la ak moom.
Di ngeen def pootum biir nekk.
Waaw, loolu man la ak moom. Waaw, waaw.
Ñu ne Ada Fass dafa xaw a yor kiiw xaw kiiw Lac Rose, ndax coow la mu amoon, style am, xam nga man moom mooy loolu, bu la neexee nga koog ma style am
Stylam. Waaw. Waaw.
Non, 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 garaaw da ngay laaj yow man nga fi fekk de.
comme Lac Rose. Waaw, bu yeboo comme Lac Rose ni mu meloon au début, coow bi ko toppoon.
Waaw, amul problème. Waaw, man waa léegi man na laa meloon.
Non, yow coow dafa macha Allah, comme coow bi ko toppoon, xam
Bëri coow. Bëri coow rek.
Waaw, comme ban coow?
nga bëri coow.
Bëri coow.
Waaw,
Coowu jamono.
Coow daal man moo bëri coow, xam nga ñu ne début boobu li Lac Rose kii woon, instant bi moo topp Ada Fass ci lépp nag.
waaw, waaw. Waaw, Yàlla na nekk lu ko jik.
Yàlla na nekk lu ko jig, suñ borom jubóole koog mbooloo bi ba ñoom ñu comprendre ko ba ñu melaat comme niñ meloon ci barke yonent bi, waaw.
Aca Bouba.
Côté mobilisation, mbër bi ngay bëril, mën nañ ne tey bu nekkul pay nekk Quench, quoi qu'on puisse dire, zone noire moom yaakaar naa ne Sénégal moom nit ñi dañ ko koy dàkkantele. Te Lac Rose moo nekkoon le roi de Demba Diop, nekkoon boy. Est-ce que tey Lac Rose bi ni mu daan mobiliser Demba Diop, est-ce que mën nañ xaarandi Lac Rose mobiliser ko côté bii nii? Parce que aussi dafa mel ni sa dëkkuwaay aussi am na yu si soppeeku fi demee noonu. Est-ce que yëpp tey yaa ngi koy tenir en compte ci combat bi war a def retour?
Liñ ci war a def yëpp ñu ngi koy def, liñ ci war a def yëpp ñu ngi ko ciy def. Ñi ko war a def ñu ngi ko def, ñoom Alaaji Cuun, Bob Marley, Pape Abdou Boy Mbaalo, xam nga gars yi ñu ngi li ñi ci war a nekk daal, ñoom ñu ngi ci nekk. Man liñ ma sant fi mu nekk nii mooy entraîner, récupérer.
Entraîneur, récupéré.
Waaw, te NGB laa dëkk nag, loolu rek laa ciy wax, waaw.
Mais yëmbal Asecna tamit fi nga dëkk la ñu.
Waaw, ñooñ tamit léegi nii rek maa ngi leen di nuyu.
Ay dëkkandoo lañ de.
Ñoom tamit ñu ngi leen di woo, ñu ngi woo ñëpp foofu. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, waaw.
Promoteur bi nekk première journée suma juumul, nekk xale di soog a dugg ci nga xamante ni moom mooy ci wàllu géewu làmb.
Ñu ñëw feesal.
Tey lan nga koy wax?
Waaw, moom tamit jàmbaar la quoi, jàmbaar la. Moom dañ koy ñaanal rek, moo xam li mu bëgg ci bés bi, yàlla na suñ borom def réussite. Xam nga mu nekk mu jaar fii di tëgg combat bu mu tëggati, mu nekk ay combat yu mag a mag a mag ci barke yonent bi, waaw.
Aca
Waaw, kon na woote rek laataa moo tàggatoo.
Waaw, di woo waa NGB rek, comme ni ma koy defee rek, di woo waa NGB, waa Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, benn tali, Colobane, Fass, Gueule Tapée, Caaroy Géej, ñoo ngi woo ñëpp. Di woo sama mbokku lébu yëpp tamit, di leen wax ñu sànni ñaan baax. Di woo waa Wakaam, sama papa Mbaye Gueye Dieng, xam nga, di woo sëñ Saliou. Ñu ngi woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo ku ci mel ni Soxna Xayta Seck bu Alaaji Baara, di woo Momo production, Youssou Africa Pip, di woo Pa Abdou Boy, di woo Pa Abdou Boy. Ñu ngi woo ñëpp daal, ñiy jàpp si làmb ji ñëpp, ñu ngi leen di woo, waaw.
dafa am boo xamante ne presse bi ñoo ma ko yóbbante.
Da ngay wax.
Lac Rose, lan moo tax nga naqaree pour jël la interview day metti?
Waaw.
Lan moo tax sa diggante ak presse bi, lan la, lan moo tax?
Pourtant nag du dara, du dara, du dara.
Ok.
Man boo gisee damaa gëj a ñëw, damaa gëjoon a ñëw ci làmb ji, nekk ci préparation kese, ñàkk yenn temps yi, mais du dara. Fii ku fi nekk tey da ngay bëgg ñu lay filmer, ngay wax ñu koy génne di ko teg, mais du dara. Au maag ñoom benn kii, barke alxuraan. Waaw, yéen ñun saa yéen duñ dem, yéen a fi nekk. Di woo Aliou Fall bu baax, di woo Sall Fall ak Tarba Mbaye tamit, instant bi dafa tiit quoi.
Ah, Quench nag dafa Quench neex te ñeme alam lébu.
Kon sama kuy bëree moom, boo nelawul sax seen mbokk duñ nelaw.
Nee na su ma bëree ba bëree ba da xam ñan laay xalaat, mooy ñaay topp sama ginnaaw, mooy yëkkati ci kaw ñu naan ma la.
Wala maam ji dafa bëgg maam ji.
Ak maam wala maam ji, waaw. Maam ji ñibbisi bi daal lay xalaat, ñibbisi bi surtout ñu koy gàttandu, waaw, loolu yëpp da koy xalaat.
Nee na loolu rek jar naa tax ma rey saa bopp. Ñibbisi bi waa nee loolu rek lay xalaat.
Waaw, loolu baax
Waa
Loolu tam pression lay nekk ci yéen da xam naa
na, loolu baax na de.
loolu yow du lay def pression.
Man sax dama koy xalaataaleel ñooñu, waaw.
yow mi moom nga koy xalaat wala yow
Non, ñoom
Loo koy yóbbante? Mu ngi lay seetaan, loo koy yóbbante?
léwi
dama koy ñaanal wér, di ñaanal sama bopp wér ba jour bi suñu borom suturaal ñu may ñu ndam ci barke yonent bi.
ak nag bi, nag bi loo koy wax sa turandoo bi,
Yooyu yëpp mooy loolu, amul problème.
sa turandoo bi.
Soo ma ko daanee ba pare ba jëli ko.
Kontaan na ci yow.
Jaajëf gars yi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee